Mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, le marabout milliardaire ñu doon wax naa ne mi ngi ci kaso bi te yaakaar naa danañu ko leeral. Booy sàccoon 63 millions te takk der yi doon leen wër ba dugg Thiès ñëw kër Sëñ Ablaye Faye, danañ ci andi ay leeral, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, Sëñ Ablaye Faye jënd na oto boo xamante ni yaakaar naa li muy jar ci ay millions, lii jaaykatu oto yi lay bàyyi ñu commentaire ko seen bopp. Mbokk yi, jëmm ji parking la yor. Danañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, mais defoon na fa ay social yoo xamante ni jàppale ay nit ñu amoon feebaru cancer. Danañ ci ñëwaat andi ci ay leeral, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Le marabout milliardaire, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD, mais dinaa la laaj ci li xew ci showbiz bi ak li xew tamit ci mbirum Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi teewal Tijaan, yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal Murid yi, yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu sunu laaye ñaseene xaadirin yëpp, bàyyi mu si kenn, ba si suñu mbokk chrétien, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di rafetal sa déplacement bi nga xam ne ñëw nga fii sa Almadi nga ñëw seet si ma.
Sëriñ bi, tey ma bëgg ñu waxtaanee lenn bala maa tàmbalee ak yow ci li xew. Da nga ne ma ab sëriñ buy ñaan daa war a bëri xaalis. Ma ne la lu tax? Nga ne ma secret xaalis bi nga yor da nga koo njëkkee ci sa jëmm ji. Am na sirru boo yor di ko defal nit ñi am xaalis, waaye nga ne ma du ma ñaanal nit ki muy am xaalis, man miy ñaan di ñàkk. Nga ne ma kër yi dàq ci kër yi moom lay tabax. Sëñ bi, yaakaar naa bii mooy sa juróom-ñaareelu kër nga am ko, mais oto bi tey bëggoon naa nga ñëw ci parce que bokk na ci oto yi mujjee génn, waaye def nga ci xaalis bu bëree bëree bëri.
Non, xam nga tey comme dëgg daaj, comme lu ma waxee, man dafa am loo xam ne lu ma Yàlla bind ma duma caaxaan. Comme ñi nga xam ni dañuy wax, parce que xam nga tey barigo bu feesee du yëngu. Te xam nga am na ñu bari ñi nga xam ne dañuy toog di fëgg dënn, man la, man la, man la, fekk dimu noonu. Te xam nga man Yàlla damaa bind loo xam ne damaa bëgg lu baax. Maarab la, mais damaa bëgg lu baax, damaa bëgg sama bakkan nag. Il faut mu leer. Parce que moo waral instant ni oto bu fu mu seeree rek foofu laa ko bëggee. Oto fu mu seeree foofu laa ko bëgg, kër fu mu seeree foofu laa ko bëggee, terrain fu mu seeree foofu laa ko bëggee. Parce que damay bëgg comme xam nga boo nekkee si àdduna da ngay def lu baax. Boo si da ngay dund dund bu dund kuy dund kuy def lu kuy dund da ngay def lu kuy dund ba gën a àdduna nga xam ni gën nga àdduna. Moom loolu laa jàppee sama àdduna. Moo tax oto fu mu baaxee dama ko jënd, kër fu mu baaxee dama ko jënd. Waaw, parce que am na koo xam ne sax maa ngi waxaale kër boo xam ne si Almadi fii, beneen kër boo xam ne kooku. Déedéet, kooku mu ngi wax lu toll, yaakaar naa est-ce que nekkul lii, xaar ma xool, parce que boo xoolee comme lu ma waxee man noonu laay bind nii. Parce que damay bëgg kër bu mu seer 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 dama koy waxaale moom. Te boobu ay milliards la. Kër gi ay milliards lay jar. Te fas naa yéene pour jënd ko. Waaw, fas naa yéene pour jënd ko. Parce que comme lu ma la ko waxee, parce que waaw, mu ngi jar 9 milliards. Mu ngi nii. 9 milliards. Mu ngi nii, mu ngi nii. 9 milliards lay del fii si Almadi. Waaw, mu ngi nii. 9 milliards lay jar, mu ngi nii. Waaw, mu ngi nii kay, gis nga ko yow kay, gis nga ko, gis ngeen ko. Nii kay mu ngi nii, caméra mi xam naa mu ngi koy jël. Ku mun a lire. Parce que boo xoolee maa ngi ko waxal du ñu jubóogul nag, mais bu jubóo, bu ñu jubóo man li ma ko fay ma fay ma, bu ñu jubóo ma fay ko. Loolu damay bëgg wane ne foofu rek. Àdduna boo si nekkee, booy ñaan ay nit ñi nekk multimilliardaire, da ngay fexe mu feeñ sa bopp. Munoo wax ni da ngay ñaan ay nit ni am alal te yow amoo xaalis. Nga gëmma lool. Sëriñ bu ko waxee rek mun na jàll nele. Parce que sa xel dafa war a dal. Sa xel dafa war a dal, sa xel dafa war a dal, sa xol dafa war a féex. Sa da ngaa war a am, parce que alal bu nekk si doomu aadama rek faa mu feeñ. Parce que doo stress lu bëri. Boole si di nga gën a mën a jaamu Yàlla. Boole si doo soxla yëf kenn. Parce que li lay Yàlla jox moom ngay doyloo. Kon comme nu mu ko mën a waxee rek, wax dëgg Yàlla, yeneen maara yi nga xam ne dañoo nekk suñu biir, man demoon naa ba wax damay bàyyi def maarabu. Parce que maa ngi sant la bu baax, mais dañ maa wax boo bàyyee maarabu ñii nga xam ni danoo soxla sa xam-xam bu sell bi nag, nan ngay def? Mu loolu moo tax ma bàyyi ma, mais bu ma neexoon dama bàyyi, parce que maa ngi denc ay milliards milliards. Comme bu ma neexoon dama koy bàyyi, mais du ma ko baax parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne dama leen war a xettali, dama leen war a jàppale. Maarabu daal li ma xam, maarabu balaa ngay ñaana nit ki mu am alal, fexeel yow nga am alal ba pare, fexe nga am xaalis ba pare. Mënoo wax da ngay defal nit ki mu am alal te amoo alal.
Sëñ bi, ñu seetaan benn extrait ci oto bi. Doog a dikkaat Am lu ñu leeral soo ko waxtaanee social bi. Ñaari vidéo yi sax, est-ce que duñ ko taqalee? Vidéo bi nga defee social ci ñi canceroon ak vidéo oto bi. Kon ñu taqale ñaari vidéo yi soo ko dikk commentaire ko.
Abdoulaye Faye Ranz nga laal de, lépp ci liggéey bi la. Waaw, kii mooy sëñ Abdoulaye Faye. Tey dañoo ñëwoon ci dëkku maamam bi seet si ko. Ñoo ñëwoon fii doon def ay débat de. Waaw, ñu xool si ko. Waaw, sëñ bi.
Na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ngay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax. Waaw, tey daa mel nañ fee ñëwoon de.
Waaw, dëgg la, gis nga de, tey dem fi ñëwoon de.
Waaw.
Bismillah. Ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, xam na tey moom dama fi ñëwoon de.
Waaw, tey moom dañ fay ñëwoon, gëjoon nga fi de. Xanaa bii mbokku taalibe ñoo la ko jox. Ma ne xanaa oto bi mbokku taalibe ñoo la ko jox.
Waaw, bii moom waa gars yi ñoo ma ko jox de.
Est-ce que
Gars yi ñoo ma ko jox de.
Est-ce que borom jinne yi.
Voilà, gis nga de, ah, affaire yi moom yombul de.
Yombul tol.
Affaire yi moom yombul de.
Yombul de.
Wallaay. Mais da ciy baax nag, da ciy baax.
Waaw, da ciy baax de.
Saa ngay ñëw si affaire yi.
Waaw. Da ciy baax. Guy gi ngay defal gars yi débat de.
Waaw, gis nga de, yenn saa de fii laay ñëw.
Waaw.
Yenn saa da koy laaj.
Da koy laaj de.
Waaw.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Kan si, kan si kii si ginnaaw.
Dafa am télé, waaye téléphone am bii dañ ko wax ba sonn.
Kenn muy wane si.
Lakk ko si
Asalaamaaleykum. Tey man maa fi ñëwoon pour seet si soxna Fatou. Tey moom damaa ñëwoon pour li nga xam ne moo leen dal, te li leen dal moom métti na lool lool, wax dëgg Yàlla. Te cancer moom ñëpp xam na ni ku amul doole doo ko mën a faj. Métti na, sonn nan, wax dëgg Yàlla, te dafa danoo laaj, danoo soxla ndimbal carrément. Moo tax tamit ma ñëw fii. Lii mooy sama première ñëw fii xool lan mooy seen problème. Mais li mu fi fekk moom doy na waar trop. Am na loo xam ne sax doo ko ñeme xool ndax métit. Waaw, moo tax état bi dasee waroon taxaw bu baax, parce que lii képp kuy jullit war nga see taxaw. Parce que boo xoolee li mel ni kii nga xam ne mooy rakku mag Wally Seck mi nga xam ne loolu moo ko rey comme cancer. Kon cancer kon ñëpp ñëpp la sonal. Moo amul fekkee ñi am moyen lay sonal, wax ma ne ñi amul moyen. Kon moo tax tamit ma ñëw fii yëkkat lii jox la ko, enveloppe bi, pour nga ñu tàmbale si. Waaw, nañ si tàmbale. Léegi xam naa képp koo xam ne sa dat jot na, nga woo ma, ma jarul nga may lii moom, dama la koy yónnee Wave rek wala Orange Money rek. Kooku ku si bëgg faju, faju si.
Mais affaire bi moom, wax dëgg Yàlla, toll métti na trop. Parce que ñii moom dañ leen war a jàppale bu baax. Te ñoom yàgg nañ woote, yàgg nañ woote, mais kenn wuyu ji leen, kenn wuyu leen. Woo nañ ci, mais état lii la war a, lan lay xaar si li suñu milliards yi nga xam ne moom ne ni yor kay di koy yóbbu fu nekk kay, mais ñii ñoo gën a yelloo. Lan moo waral ñoom ñi gis ñii vidéo yëpp wër nañ sa àdduna bi, yëpp wër nañ sa àdduna bi, mais kenn taxawul leen, kenn woowul leen. Te foo xoolee opération yëpp dafa metti, te lépp cancer xam nañ lépp day metti, te cancer xam nañ lépp day metti, te cancer lu mu bokk si lu mu rey doomu aadama ak a bëri. Mais dañ leen war a jàppale, dimbali leen, parce que wax dëgg Yàlla sonn na lool lool. Moo taxoon tey ma ñëw si soxna Fatou mi nga xam ne moo leen jiite, ma ñëw te incha Allah bi dinaa si woo ay yeneen kilifa yu bari wax si incha Allah. Loolu laa am lu may wax soxna Fatou.
Waaw, jërëjëf sant la, ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Taxawaay bi rafet na baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla jëlee nga ñu foo xam ne ñoom Yàlla rek ñun ñoo ko xam. Suba jàmm ñi dañoo waroon xëy dem Madiane, man moom damaa waroon ànd ak xale bi dem hôpital suba, mais ñii dañoo waroon a xëy dem Madiane pour ñu am lu ñu dundee. Kër gi ñu nekk dañuy fay kër gi, dañuy ko loué, ñu koy fay, dañuy fay ndox, dañuy fay courant. Malade dañuy dem hôpital, dañuy ta ñuy dund situation yu métti. Bala ñoo génn.
Te lan moo koy metti kay?
Loxo bi mooy loxo bi mooy
Loxo bi mooy metti. Ana ay garabam? Amu ay garab?
Waaw, garab bi moo manqué woon, waaye tey am na. Garab bi moo manqué woon, waaye tey am na, am na fu ma ko teg. Noonu la koy def. Waaw, ñu wax rek doomu aadama yi ñu dimbale ñu te Yàlla rek tax. Ndax fii daanaka ñu fi toog yëpp ay jaboot lañ. Kenn ku nekk da nga bàyyi sa njaboot, ñëw pour yaakaar faju dem ñibbi. Ñuy dund situation bu méttee méttee métti. Tey foo ñu jëlee ñu nag Yàlla ñun ñoo ko xam. Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla la Yàlla suturaal. Gis nga malade yaa ngi leen gis, amuñu sax télé bi ñuy seetaan. Seen lekk day yàqu, amuñu frigo bu ñu ko dugal. Amuñu frigo bu ñu dugal benn lekk. Garab sax suñ ko amee ñu dugal loolu ko ci frigo bi, ñu am fu ñu ko dugal, day yàqu ba
Dinaa leen indi frigo. Dinaa fi yónnee frigo.
Ba dañ koy dem jëndiwaat. Waaw, ñu tàllal doomu aadama yi loxo, ñu dimbali ñu te Yàlla rek tax. Ñun ñëpp ay jaboot lañ. Waaw, ku ñu dimbale daal Yàlla fay. Yow nag fay, yow yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko buur Yàlla defal ak ñi nga àndal. Ndax fi ñu jëlee tey ñun xam nañ ko bu baax. Xam nañ bu baax situation bi la ñu fekk. Kon Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla sàmm la, aar la ci barke Alxuraan.
Amiin. Lii daal moom dama la ko jox pour ngeen tàmbali si faju yéen ñëpp. Léegi balaa maa dem dinaa jël sa Wave jox leen pour seen affaire dund, seen ceeb, seen jënd si ceeb ak diwlin ak yooyu, mais dinaa fexe indi leen frigo pour comme garab yi, nga ni garab yi day yàqu.
Garab yi day yàqu, bu ñu leen toggalee lekk sax, lekk bi noonu lay yàqu, parce que yenn saa yi dañuy togg dara, ñoom ñu ne bëgguñu. Dañu obligé, comme ñun amuñu, dañuy wuti rek dugal ko ci frigo pour beneen jour malade yi mën koo lekkaat. Noonu la ñuy jëlaatee.
Wallaay wallaay.
Ñoom ñëpp ci àll bi amul kenn. Yàlla Yàlla fay la.
Yàlla sàmm. Dëgg si Yàlla nëbbatu woo. Keroog bi ma jëlee sa numéro téléphone woo la.
Moom mi moo jël.
Man maa jël numéro bi woo la. Nga tontu ma ne ma loolu dinaa si taxaw, lu ma mën dinaa ko si def. Te li nga waxoon lépp def nga ko. Kon ñoo ngi lay ñaanal fay, fi nga bëgg a yegg yaa ko xam, yal na la fa Yàlla eggal ci barke Seydina Muhammad. Yal na la fa Yàlla eggal. Du tey rek ngay dimbali doomu aadama, yàgg ngaa dimbali doomu aadama. Parce que maa ngi dugg TikTok bi di la seetaan, di seetaan li ngay def si doomu aadama yi. Kon li ngay def triché woo ci, danga koo def te Yàlla tax. Kon yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla fay, yal nañ la dégg fu gën a kawe fi nga nekk ci barke Seydina Muhammad. Képp ku la xaar daal Yàlla na xaar. Jërëjëf, kontaan nañ.
Amiin, amiin. Indi Wave bi. Ma am lu mu la Wave pour nga jënd si ceeb ak diwlin.
Lii tamit bokk na ci li ñuy wax nit ki boo ko tanee dimbali ko.
Dëgg la.
Ginnaaw oto bi, dimbali nga ay nit ñoo xamante ni dañoo amoon laago jooju di cancer, mais nga taxaw ci faj ci, def ci wàllu social daal, jàpp ci faj mi.
Non, xam nga man dafa am lu ma Yàlla bindee, man du ma naafeq te du ma fenkat. Gis nga lépp lu may teg rek day nekk preuve, day nekk lu leer. Xam nga tey jamono bi dafa bëri ay naafeq yoo xam ne wax, gis nga wax ju bëri, jëf ju bëri moo ko gën. Wax tuuti, jëf lu bëri. Te bëgguma, xam nga tey li may jël ñi kaase dinañ jàppale ak néew doole ak yooyu, def ma ko pour ngistal. Il faut mu leer. Dama ko def pour ñi nga xam ne dañ koo yor te war koo def si dëkk bi, di def na ko di làkkatu borom milliards yi dàkkatu. Moo tax gis nga ni may ñaanal ñi nekk multimilliardaire, fexe leen, fexe leen, képp ku ma ñaanal nga nekk multimilliardaire, fexe nga def social. Ku ko deful Te ku ko deful, xam naa seen tur yëpp. Ku ko deful dinaa ñu woo waa import yéen, parce que yéen wane dëgg. Dinaa la woo ni lépp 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 ma génne ko waxal kii laa ñaanal mu nekk multimilliardaire, dina waxaale wala yi te defu ko. Parce que waa import lépp luy dëgg la ni wane, moo tax man ma ñeme leen. Xam nga man fekkoon da nga dugg ay tàppale ay yooyu, man du ma leen sax xool. Mais wallaahi, mais damay bëgg ñi ngeen génne mu nekk lu jub. Ma mais nit ñi dañuy jaawle ku baax ak ku yaatu ak ku yëg boppam ak ku ñàkk jot. Ñàkk jot parce que am na foo xam ne boo fa toll la nag, nañ wax ni dëgg. Doo am yenn jot yi. Téléphone yi munoo wuy lépp. Yow ay junni junni ay appel appel, yow tamit bu ma la woon appel yi dama mën a wuy yëpp. Te benn numéro laa yoru, am ma secrétaire ku may wuyu téléphone parce que wóolu ma kenn. Parce que koo wóolu mu laaj client bi loo xam ne yëgoo ko. Ah, mu def loo xam ne client bi li yëgoo ko. Moo tax man maay wuy sama téléphone. Bu yàkkamti, heure boo ma woowee jotoo ma, bàyyi ma message, heure bu ma féexee dinaa la tontu. Bu ma la tontul, xamal ni message ñoo wàcc si suuf ba duma la ko gis. Yàlla xam ne billaay war wallaahi ñu bëri dañ may mere. Ñu bëri dañ may mere te dañ may mere si erreur. Parce que da nga may woo te xamoo si lu ma nekk. Te appel yi bëri te duma la wala appel dañ dem bay fees. Ba yi nekk si suuf sax yeneen di bees day ñëwaat ba doo gis ni yi nekk si suuf. Ni mere la. Ma nit la. Te duma rab. Duma jinne, mais am naa xam-xam bi, mais damay wird, damay julli, damay woor, bool si damay dugg si xalwa di wird, di yenn saay damay jàpp di wird, di dugg xalwa, mais yenn saay damay noppal nag, il faut ma noppal nag, di tëdd di nelaw, parce que yenn yi, yenn ñàkk nelaw yi bu yàggee dalay dofloo. Te ñu bari xam nu xalwa. Bu ñu xamoon lu may daj, bu ñu jàpp ne alal bu bari mooy alal bu bari yi may am lu facile laa koy amee, nax ngeen seen bopp. Déedéet, parce que alal bu ma am wala ay dama koo daj si lu metti, mooy nga dugg xalwa, gis mbott boo xam ne day fees dell saal bi, nga jàkkaarloo moom nii, gis benn pooj, benn pooj kese nit mu fees dell, gis benn bët mu fees dell, gis benn gémmiñ mu fees dell si benn di benn néeg bi. Da ngay gis ñoo xam ne sax man am na ñoo xam ne sama ay ñoo xam ne Louga lañ dëkk, dof nañ si. Kooku bu mu tiitee, am na koo xam ne moob lan ñaan. Mais chaque jour moom, wax dëgg Yàlla, moom da koy fees ba mu dell si lay tedd. Mais am na koo xam ne bu mu duggee xalwa ba gis yooyu, frontière bi la tëb daw dof ba tey jamono toll nii dafa wérul. Te bu na jàpp ne nit ki ñun dañuy toog rek muy yomb, déedéet, yombul. Parce que ñaana nit ki mu nekk multimilliardaire wala mu am alal, mu am teraanga, dafa am yooyu jëflanteel. Te li ngay jëflanteel am na ñu baax, mais am na ñoo xam ne dañ see rax pour nga tiit. Parce que bu la waxee lan nga bëgg, da nga ànd sa fit, ànd sa dal, nga ni ah man diw sangam laa bëgg nga defal ko multimilliardaire lu gaaw na gaaw.
Nga taal ko.
Nga taal ko mu gaaw mu def ko. Mais boo tiitee nga ne diw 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 nga mën nañ dem ba tiital la, nga ne diw diw laa bëgg mu fay, ko day fay. Mais moo tax da nga ànd sa fit dal, nga ni diw laa bëgg mu nekk multimilliardaire mu gaaw, day gaaw. Wala loolu gis nga loolu bu am na fa xam foofu duggee ba jënd yëpp ñëw. Boo waxoon Sonko laa bëgg mu falu, day falu far force.
Boo xalu kon xalwa lu garaaw la, dugg xalwa.
Xalwa dafa garaaw. Boo waxoon Macky Sall laa bëgg mu wàcc, day wàcc. Parce que foofu boo fa tolloo dafa am pouvoir boo xam ne dañ koy àndal. Loolu loo si wax, parce que nañu xam ne doomu aadama yam nun, ku nekk ak li ngay gis, ku nekk ak li ngay ñaanal nii gis ki nga xam ne wax dëgg, parce que mbir yi daf nu nekkul lu yomb. Il faut ni xam ne yomb. Yenn saa yi dañuy jóge suñu taal suñu oto def si essence, dem ba àll ba guy ya def li ñuy def ñëwaat. Parce que boo xoolee vidéo boobu di nga ko gis boo xam ne dem na ba jël ma ba ci guy yi, ma ne ko arrêté rek. Mais nekku junne yu bon, nekku yu araam, nekku loo xam ne gis nga li ma lay defal nga si nii, mën nga si jaamu Yàlla, mën nga si julli, mën nga tagg ay tabax ay jumaa, mën nga si aju ay Màkka, mën nga si def lu baax, parce que araamul. Li araam daal mooy yenn yi nga xam ne sacrifice am dañ lay laaj ay bopp nit ak di rey ay nit, di rey ay soxna, ay doom pour am alal. Yenn saa nga gis koo xam ne day jël liir dëbb ko ba mu mokk, jël sunguf bi di def ay affaire. Yenn saa yi lay ne yow man def ma loolu. Yenn saa nga jël koo xam ne nga gis koo xam ne xar lay jël suul ko muy dund. Yenn saa nga jël koo xam ne day sëbb ay sëbb, ah mu jat ganaar gi ba ganaar gi dugg si biir sëb bi mu làkk, mu ne ah dinaa dafa am alal de, nga am alal de, mais ganaar gi nu mu def ba defloo ko ba mu dugg si biir safara bi, yow bis yow ma xam ne nga duggee sa safara. Xam-xam yoo dafa am.
Xam-xam loolu yooyu dafa am, mais am na xam-xam bu leer. Gis nga man xam-xam bu leer, parce que xam naa ne àdduna lu mu yàgg-yàgg da ngay dee. Kon xam-xam bu sell bu sama diina nangu laay def ak sama luwaa lu mu nangu, parce que am na xam-xam yoo xam ne mun naa wax luwaa nangu ko. Mooy yan? Diina nangu ko, mooy rey nit. Te am na ñoo xam ne dañ koy def pour am alal. Luwaa nanguwul nga rey nit pour am alal. Diina nangu ko. Kon lépp luy bon loo xam ne sama diine nangu ko, sama luwaa nangu ko, duma ko jege. Parce que alal jarul yenn yi. Te sa wërsëg, comme lu ñu ko waxee, lu ma la ko waxee, yàgg-yàgg dina ñëw si ala kulli al foo doo tëju sa néeg bi dina la di nga si jot. Mais Yàlla da koy jaar si ay doomu aadama. Parce que am na ñi ñoo xam ne nekk na tey multimilliardaire, am alal, am teraanga tey. Ah, jox nañ ma ay milliards milliards. Est-ce que xam nga ne tey dëgg daaj ma wax la benn affaire.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni nit kuy wax.
Waaw.
Nit kuy wax, boo ko defee jàkk di nga xam kii li muy wax ci xel lay jóge ak ci xol lay jóge, lu dëgg la. Nit kuy fen, boo ko xoolee di nga xam ne kii day fen.
Ci lu wér, lu wér peng nga wax.
Ñun ay ndongo daara la woon.
Dëgg la.
Xale da doon daw daara, topp tànk tànk bu ñu topp mu ni bii tànk diw la, bu ñu demee ba si bii tànk boobu lay doon.
Dëgg la.
Kon man jàng naa daara. Te boo xoolee comme lu ma ko waxee, gis nga ku Yàlla jox xam-xam. Ku Yàlla jox benn, gis nga am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa am barke. Am na ñoo xam ne seen loxo dafa am barke, lu nu ñaan doomu aadama sotti. Loolu Yàlla moo ko def, parce que loolu si xol bu laab lay doon. Mënoo soxor nga ni da nga ñaan nit ki mu am alal. Mënoo soxor nga ni da nga ñaan nit ki mu wér. Mënoo soxor nga ni, parce que il faut nga am laa biir. Boo ko defee comme ñi nga xam ne dañoo sonn, nga jàppale leen, dimbali leen, dafa ay social. Parce que xam ni yow jaaroon nga si. Ñi nga xam ne encore maa ngi lay ñaanal. Ñu nekk multimilliardaire bari na, parce que chaque jour ak résultat yi may jot. Ba bëgg dem rek am na ku ma woo wax ma li nga ma ñaan lépp gis naa ko. Billaahi wala taala, mën naa teg vidéo vocal bi boo bëggee. Mu ni ma li nga ma ñaanu yëpp gis naa ko. Léegi nag du ma la fen benn, dinaa la jox un milliard. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Mais pourtant ba ma ko waxee, message la ma woo wax ma ko, mu yón message la ma damaa woo jotuma, mu envoyé ma message, mu yónni ma vocal, mais damaa déglu vocal bi, lire message bi te tontu ma ko boo maa ngi nekk si biir xalwa. Mais parce que mun nga def nii, def nii, mun nga def nii xalwa, mun nga def nii, nga def nii, ubbi def nii, parce que yaa ngi wird, yaa ngi wird, def nii bare, def nii, déglu, bàyyi muy déglu, nga commencé di wird, parce que am nga fit. Ñi ngay jàkkaarloo ñoom xam na la, mënu la jaar ba yàq la, parce que am na ñoo xam ne dañ lay jéem yàq la, te jinne yoo xam ne dañ lay jéem yàq, mais du la ko def, parce que xam na la yow koy nga doon ngay wird. Mais te pourtant au milliard la ma waroon jox, mais terul man damaa continuer sama lépp ba pare ma doo ko woo. Bu ma joxee xaalis boobu ba pare nag, ba ma jël li may jël def ko ci sama compte yii, ma jël ko def ko ci oto bu bees boobu nga gis noonu la. Naamal gi. Lii ma jël ko def ko ci social. Parce que kooku wax na dëgg. Wax nga dëgg de. Mais loolu laa bëgg ci doomu aadama yi. Est-ce que xam nga ni ñi may ñaane nii gis sax ci yoon. Parce que ñoom ñeene si seen lii la leen gisee, seen interview la leen gisee. Ñoom sax dina war a décorer. Dinaa ko mu décorer leen.
Dañoo war a décorer.
Waaw, parce que foofu la aajoom fajoo. Kon képp koo xam ne sa aajo faju na si improt li yoon, da nga war a woo ki nga xam ni mooy dëgg daaj ak ki nga xam ne moo ko moom, nga teral leen, parce que xam ni Yàlla moo ko jaarale foofu. Ñu bari dañuy wax YouTube, non, du ma seetaan YouTube ndax YouTube du naxaate nekk ñoo fi nekk. Déedéet, ñëpp yamunu, am na ñu baax. Mais est-ce que xam ne dañuy jaawle? Gis nga doomu aadama, nit warul am xel bu ñaaw. Nga ni kii nax na ma ko, ñëpp ñooy naxaate.
Lépp yamul.
Ñëpp yamunu, mais di nga gis yenn saa nag sa xel da lay nax. Yenn saa day nga jàpp ni loo xam ne nga jàpp nit ki kii dafa bon, wala kii day naxaat la, wala kii day dóor, wala kii day teg dil. Fekk ba demee ba si biir nga xam ne kii nekk loolu. Gis nga tikkat dil. Wax la benn affaire. Bu la lekkee sa xaalis da lay bolekee. Te amul kenn koo xam ne mu boo xam xanaa nga saag ko nga saaga ma wala nga nekk ma respect dina la boleke. Moom loolu moom amul lii. Boo xamee moom boo nekkee fii di ma wax ay wax yoo xam ne yu tëgganu, dama lay boleke. Loolu moom il faut mu leer. Parce que dañuy bañ, damay bañ non kooku dépassé ma, non seen Ablaye woo naa ko jot ma, après def na lii, boleke na ma. Déedéet, day fekk nga dépassé ma, ma boleke la. Parce que man du ma nangu ku ma saaga wala ku ma ñàkk respect. Kooku man kooku bokkul ak ki nga xam ne dafa lekk sa xaalis ba pare, sa xaalis dong moo ko intéressé, mu boleke la, dugal la liste noire.
Mais comme ñi koy def nag, ala kulli aal du ñu mujje fenn. Parce que fooy fekk après dañuy sonn. Te nañu xam ni du ma la fen, nañu xam ni man Yàlla dama dénk ay milliards. Ba dénk ma li nga xam ne chaque jour day gën a yokk. Loo xam ne si loolu xam ne dama koy defal ay doomu aadama yoo xam ne pour social kese la.
Na nga def Ablaye, ça va bien. Te compte bi 241 292 133 moo ci nekk.
Loolu.
Booy ñëw di retirer, bul fàtte indaale carte d'identité bi. Sa carte d'identité na nga ko indaale, bu ko def ci téléphone bi rek, na nga ko indaale, dégg nga, carte d'identité bi.
Te man du ma fen. Boo gisee ma def nii li pour social la, yaa ngi gis. Damay bëgg woon sëriñ yi toog di wax rek faju dara. Wax day ànd jëf. Mënuma la wax yow mii.
Waaw.
Dinaa la def multimilliardaire te man awma sax lu ma suukaree suba sama ndekki. Xel yi, xel nangu loolu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëriñ dafa war a am dal. Sëriñ dafa war a am xol bu neex. Sëriñ dafa war a am koom-koom bi nga xam ni yow multimilliardaire dañ koy am, yow nga am ko. Ba ki ngay ñaanal xelam sax dal. Mais yoroo dërëm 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 nga ni yow da ngay defa nit ki mu am alal. Te yow mii sax suba amoo sax loo ndëkkee. Mais Sénégal nag moo bëgg ni leen nax nag.
Ci lu wér.
Parce que waaw, Sénégal moo bëgg leen nax. Parce que ñoom wax ju bëri ñoo, est-ce que xam nga ma wax la benn affaire. Sénégal Kii gën a bëri wax moom lañ gën a respecté, moom la gën a jox xaalis ak ki nga xam ne dafa de pat di wax tuuti di jëf lu bëri.
Waaw. Ci lu wér.
Man gis nga nit bu ñëwee si man.
Waaw.
Di ma wax ay affaires yoo xam ne ma xam ne kii li muy wane nii damay yëkkati wala mun naa yëkkati lu toll 500 millions sax may la ko ma wala man mii soxul ma yëf kenn.
Déedéet, wallaahi wallaahi.
Sama teraanga rek moo ma doy. Te sama teraanga dinaa ci def sama ñaay war ju ku topp sama vidéo yu bari nag di nga gis yi may def.
Ci lu wér.
Ban sëriñ nga gis mu jël 10 millions yóbbu ko ci hôpital?
Yow rek yaa ko def.
Ban sëriñ nga gis mu jël 3 milliards ak yu ba dem ba instant bi nekk 5 milliards yoo xam ne da koy def juma, école, hôpital? Ban sëriñ nga ko gis mu koy def? Ah, man lii may wone.
Waaw.
Boo demee ba si biir ba gëstu ma loolu ngay fekk. Sama kër yaay, sama kër papa sax boo leen fekkee fa nga xam ne nii sonn nun. Parce que damay wutal kër bu baax jox leen ko ni dëkk ku nekk ma jox la oto. Sama yaay fan yee laa ko jox 20 millions, ma ko 15 millions yi. Yéen yaa ko jël, n'est-ce pas? 15 millions yi yaa ko moom, 5 millions pour ñi nga xam ne dañuy soxla ay dépenses ak ay yooyu. Mais lépp lu may wane la wane damay bëgg mu nekk dëgg, mais nekku ngis ta de. Parce que fekkoon sax def lu baax nga wone ko dafa araam. Déedéet, araamul. Da ngay wone ko pour ñeneen ñi si mën a roy ni roy si. Kon ñi ma xam ni dama lay ñaane ni nekk multimilliardaire, képp ku nekk multimilliardaire ma ñaan la ba sama ñaan nangu te defoo ndigal yi, xamal ni sa am-am day mujj yàqu rek.
Dëgg la.
Il faut nga def social bu baax.
Sëriñ bi, xam naa ne li ñu dese woon ci waxtu mën naa ne jeex na ba pare, mais bala ngaa tàggatoo sëñ, bëggoon naa ñu waxtaanee seet tey. Seet bëggoon naa ñu dugg ci nit ki nga ne ma doo ko liggéeyal te xooloo mbiram ba xam mooy kan soo ko duggee ak moom ci liggéey.
Waaw, comme lu ma ko waxee, nit ki damay xool mbiram ba pare ma doo koo ñaanal. Bu xamee bu am taxawee juróom-ñeent bu nga xam ne kii dina borom alal, nga xam ne kii borom alal lay doon, nga ñaanal ko mu am alal. Parce que bañ naa loolu, gis nga xale yi nga xam ne dañoo sàcc 63 millions.
Waaw.
63 millions la ñuy sàcc. Waaw, 63 millions la ñuy sàcc. Waa brigade de recherche bi nekk Dakar fii nga topp leen, daw leen di daw de ba Thiès. Sànq da nga wax di gëjën ma gis ma ba xam maa ngi police ak wala gendarmerie ak yooyu, procureur yi wala juge yi wala gendarmerie yi wala ñi nga xam ne ba ñëwee Thiès am na fu ñu nekk. Bëgguma sax ñi dali hôtel. Sama kër laa lay jox hôtel boo xam ne kër boo xam ne lépp moo fa am, clim ak télé lépp day baax. Dama la bëgg woon rek man nekkuma ñi nga xam ne damay louer ay kër. Man damaa yor sama ay kër bopp. Képp ku ñëw foo mun na nekk dinaa jox nga fanaan. Encore li nga ma laaj encore mooy balaa nga ñaane nit ki il faut nga xool ay mbiram. Bu taxee juróom-ñeent bu nga xamal kook borom alal lay doon, borom dalal lay doon, kook boo ko ñaanee day sotti. Mais dafa am ñoo xam ne seen mbir day dëgër, fekk 100% yi 95% yi mun naa dëgg, mun naa nangu, 5% yi da nga si nekk ba keroog muy sotti. Parce que am na ñoo xam ne seen mbir day dëgër këcc këcc këcc, du yomb. Mais ñooñ da ngay am looy jëflante ak ñoom ba seen xol neex, ba seen yaram neex comme suukar. Parce que suukar Comme ne waaye am na ñoo xam ne seen yaram mooy dëgër. Seen wërsëg tëju. Ñooñu dafa am foo jaar la moom seen alal di ñëw. Parce que am ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tas. Lu ñu dem wuti kayit du sotti. Lu ñu dem peut-être loolu lépp am na fi. Ay kayit ak alal, teraanga. Te man bu ma la ñaanal sax du ma yam si. Est-ce que xam nga man sama ñaan lu tax man ma am si yéene? Man bu ma lay ñaanal du ma yam si alal. Du ma yam si lii. Bu ma lay defal nga am alal pare, dama lay defal nga am kayit. Man dama lay defaral nga amaale wér-gu yaram. Dama lay defal nga amaale aar ak sa njaboot yëpp. Dama lay defal nga xam ne kenn du mun si yow dara, parce que fii ku fi am alal te fajoo sa bopp wala jugoo sa bopp, wala léegi def la néew. Dañ lay liggéey ba yàq la, yàq sa alal, yàq sa lépp. Man gis naa koo xam ne wax dëgg Yàlla multimilliardaire la Louga. Jaar naa foofu. Mais ñiy yàq, ñi koy xeex, di jël ay glace di ko dugg si biir bopp néew, di ko suul, di yàq affaire am. Mais nit ki ba tollee sa àdduna du bu nay si sëriñ koo xam ne sëriñ bi wax ma la kii naxaate kii laa xam ne bu la joxee nga gis ki bu ko si nday, parce que aar sa bopp, aar sa njaboot, dara dàqu ko. Ku la laal laal laalaake, ku la liggéey mu ko parce sa kawam, ku la liggéey te man li ma lay defal, ku la liggéey dina raam ba si yow, parce que kawam wax la: "Ah, man maa la liggéey, baal ma." Boo ko baalee mu deñ, boo ko baalu du deñ. Ko doomu aadama da nga war a ñàkk sa bopp ba kenn du mun si yow dara, parce que fii boo amee teraanga, alal bi day yokkee rek noonu yokk. Kon nit ki dafa war a jug si boppam te xam ne alal yombul. Bu la ko Yàlla mayee, xam ne ni wax dëgg Yàlla may na la lu jafe, loolu ñëpp di wër te mënu koo am. Mais boo ko amee nag, jaamu si Yàlla, nga defar sa àdduna, defar sa laaxira, xam ni lépp lu loo gis rek day jeex. Mais nga defar sa àdduna, defar sa laaxira, noo ko mënee si jaamu Yàlla nga koy def.
Ci loolu ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaye li may tàggatoo mooy nanu yar xale yu ndaw yu tuuti yi, parce que ñoom ñoo am fit. Parce que ku dem di sàcc ay 63 millions. Xam nga fit bi nga am sax sa bàyyi am na ko. Te xale yu ndaw ay 18 ans, 20 ans, 22, 22 ans ay yooyu, ñooñu xale yi ñu tuddee, xam nga, bolomaan, bolomeen, bolomeen ay yooyu, xam nga loolu la ñuy tuddee. Mais xaalis boobu dañ koy jël lu si appartement, jël ay oto yi jàqate ko, nga bàyyi ki nga xam ne moo ko liggéey. Te fit bi ne am man xaw ma lan nii, te bu ñu lay sàcc sax, geste yi ñu lay def ba sàcc la dafa doy wa nag. Ma xam nga ay 63 millions nga jël ko si nit, xam nga ko lor nga ko. Kon nañu yar xale yi nii, xale yi bañ a yàqamte, xam ni seen Ablaye Faye mu ngi fi. Képp ku bëgg si bëgg nekk multimilliardaire, boo ko woowee ma jàll fa nga am sa alal bopp, moo gën sax ngay jël alal jàmbur. Sàcc yi daal moom la dëgg Yàlla bu ma sañoon lépp dafay dañ, ni ñëpp di jubal. Kon maa ngi ñaan wax dëgg Yàlla def si jàmm, Yàlla may nu wërsëg, Yàlla may nu gudd fan, may nu teraanga àdduna ak teraanga laaxira, Yàlla may nu jàmm salaam ñi àdduna bi yëpp, ba si móodu móodu yi, faat faat yi nga xam dama leen ñaanal nii gis, Yàlla na Yàlla yokk seen wërsëg, may ne jàmm ak wërsëg ak àdduna bi yëpp nag. Képp fu Sénégal nekk di juddu fa nga fay nooy, Yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg, may la jàmm, salaam wa salaam.
Sëñ Abdoulaye Faye le marabout milliardaire, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi mu waxtaan tey. Mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ, ñu doon ko seq ak moom, doon def ay yaatal ci li xew ci dëkk bi, waaye ak social ak lu baax li muy def. Oto bi mu jënd tamit, jëndee ko ay millions yu bëri tamit, gis ngeen ko, bokk na ci li nga xamante ne mooy mandarga yi lii muy liggéey di wàllum xaalis, da koo njëkkee ci jëmam ji. Ay ci mbokki, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.